Kon ñii nga xam si ñoo lakk néew bi ci Kaolack, nañu xam ni bu ñu tuubul, seen tuyaaba yépp Yàlla dana ko jël séddale ko góor jigéen bi ñu lakk, wala Yàlla dana jël seen bàkkaaru góor jigéen bi yépp séddale leen ko, kenn ku nekk am ci.
Naby Vision.
Waaw, nañu tuub seen diggante ak seen borom te ñu arrêté lii. Lu mel ni nañ ko arrêté. Defoon nañ ko benn waay ca Thiès, ba ma ci defee sortie comme nii ma ci defee, ñëpp dañ ñëwoon damay dooleel góor jigéen. Góor jigéen kenn du ko tëj kaso. Alhamdulilah nag ba nga xamee ni Sénégal nag ci seen article 319, Sénégal ñoom condamné na ngóor jigéen ci article 319 ci code pénal alinéa 3. Loolu kenn werante wu ko. Lii lépp lii nag mbokk yi, li ko fi indi mooy ñii doon wër di wax ànd sàmm jikko yi, te politique tax leen a jóg, di yóotu ay poste député tax leen a jóg, jële fi Macky Sall tax leen a jóg.
Naby Vision.
Ñooñu ñoo fi indi lii. Ñoom ñoo xamal Sénégalais yi ni ngóor jigéen moo gën a bon lépp, bàyyi fi yépp taamu ngóor jigéen rek ak li muy bon bon moo indi lii. Mais ñi ngi leen di xamal ni ku mën a seetaan góor ak jigéen ñuy nekk ci télévision bi di fóonante, nga mën a seetaan loolu, te mënoo seetaan góor ak góor di fóonante, loolu ku ko def ci sa bakkan ko teg.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Louga ànd sàmm jikko yi, maa ngi leen nuyu di leen siyaare. Waaw, xam naa Lamine Sall mii de moom Iblis am koy bëgg a ëpp doole bu baax a baax. Jëlale naa bakkanam bi mu topp ak bànneexam ak adduna, waaye Iblis yi boppam mu ngi koy bëgg a man. Waaw, moom daal dafa mel ni Fi mu ne nii Iblis yilif na ko bu méttee méttee méttee, ndax day waxe bakkanam, di waxe bànneexam, di waxe adduna.
Naby Vision.
Li muy wax tegu ko fenn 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 fenn. Am na xam-xam yi ku ko am, xam-xam bu la yóbbu safara dong la. Bu tekkiwulee tànkam dana dem safara bu leer nañ moom mii, ndax yi muy wax tegu ko fenn, waxi naa feq lay wax. Ndax moom bu waxul woon waxi naa feq, Macky Sall ba mu demee bitim réew ñu wax ko mbirum góor jigéen ñi ñi ci Sénégal, lu ci loo ci xam dafa ne góor jigéen ñi de amuñu problème gouvernement ba, xanaa population ba. Kon kay dafa naa fekk, waaye Macky Sall kay moo waral lii, moom mi xam ni moom mi nga xam ni lii tey lii am ci part de responsabilité lu du gouvernement Sénégal. Ndax Na population bi kii bi muy dund ma nga ca këram, ne ca la ko neex, ne ca koñ ba.
Naby Vision.
Déggoo ki ni koñ bi lu mat juróom-ñaari jumaa ngi fi, lu mat 10 jàkka ak nangam, 10 daara. Koñ ba mu nekkoon ni moom la fa woon, yore fa këram. Ba bi muy faatu sax fekk na mu gas bàmmeelam ca kër ga ni nan ko fa denc. Waa koñ ba di ko gis, gouvernement bi protégé ko, ñi mu wunoo dal ci kawam. Ba mu faatu ñu indi ko Touba, ñu ni duñu ko fi denc. Ñu yenu ko indi ko këram, ñu ni duñu ko fi denc. Ñu bàyyi ba guddi ñu yóbbu ko armée li leew na denc ko fa. Nit ñi génnee ko def ko nii, mu ni waa ànd sàmm jikko yee. Lamine Sall naa fekk la, ndax tey kii jaa kii ñu jël di ko yóbbu Touba, waa Touba di ko refale muy dellu si. Loolu ànd sàmm ah kon kay ànd sàmm jikko yi noonu sant Yàlla, parce que kon ànd sàmm jikko yi tax ba nu yóbboo Touba, waa Touba waa ànd sàmm jikko yi tax ñu ni kenn dootu fi suul góor jigéen. Kon waa ànd sàmm jikko yi tax ñu ne kii kenn du ko suul këram. Kon waa ànd sàmm jikko yi tax waa Touba waa Léona Niassène génne ko di ko def nee. Kon waa ànd sàmm jikko yi baax nañ ci dëkk bi. Nun de lépp luy tee ñu suul góor jigéen Touba wala ñu koy suul feneen, bañunu ko doon. Gouvernement bi nga xam ne kay moom nangu na ne góor mën naa doon jigéen ci am réewam, moom moo leen waroon a protéger ba ku ci faatu mun la cas yóbbu la wutal leen seen armeel, na leen daggal seen armeel. Yow kay Lamine Sall da ngaa ñeme Yàlla te ragal. Yow ni nga ragalee Macky Sall, boo ko ragale woon Yàlla Bis bu ne nga fanaane aras tey ñëw.
Naby Vision.
Waaye ni ngay dunguroo Macky Sall, mënoon nga koo dunguroo Yàlla ak yonentam, te xam ni ñooy sa wàll. Da nga perte buubu nag, perte la sekk, ndax doo am dara ci Macky Sall, te ba sa cër bi nga amoon ci Yàlla da nga ko wàcc, ndax li ngay wax tegu ko fenn loolu ci sa bakkan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kaddu. Leen ko daan defee ak yéen nag ci xew-xewu jamono yi, muy li xew ca Kaolack, ñu koy naqarlu te di ko mettitlu, muy loo xam ni tegewul ci xam-xam, du xam-xamu sharia, du xam-xamu luwa Sénégal tamit. Waaye nag ñu gis ni ginnaaw loolu amee, am na boroom xam-xam buñ ci dégg mu ciy wax ba ci tudd waa Ànd Sàmm Jikko Yi, di wax ni lii yépp ñoom la.
Naby Vision.
État nag moom xam na, te it xam na ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi yàgg nañoo déglu seeni discours, mosuñoo dégg fu nu dóorloo nit, mosuñoo dégg fu nu sulli lu nit, mosuñoo dégg fu nu defee wax lu jëm ci def nit lu ñaaw. Li nu mës a dégg ci waa Ànd Sàmm Jikko Yi mooy ñu yokk criminalisation bi nga xam ni mi ngi ci article 309 boobu, yokk ko ba nga xam ne day tax ku nekkoon ci mbir mii génn ci, waaye yokk ko ba nga xam ne day tax ku ci bëggoon a dugg dootoo ci ñemee dugg.
Naby Vision.
Te loola bu amoon ginnaaw ba nga xamee ni kilifa diine yépp signé nañ ko, sénégalais yi ñu bëri signé ko, wane ni lii bëgguñu ko te bëgg nañu ñu yokk ko noonu. Loola bu ci état taxawoon nan ko bëggee bañ ko rejeté, lii du am. Kon bu boobaa lii du am. Kon xam nañ lii ñan ñooy responsabilité bi, ñan ñooy responsable yi ci lii. Ku jàpp ne nag boo ci tuddee waa Ànd Sàmm Jikko Yi, état jàpp waa Ànd Sàmm Jikko Yi wala mu wax ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi, loolu yow xamoo li xew. Ànd Sàmm Jikko Yi seen yoon nekkul ci lii. Waaw, seen yoon nekkul ci lii. Buñ ci defoon nan ci war a def, kon affaire bi duñ agsi fii. Kon responsabilité bi xam nan ñan ñoo ko yor. Bu taxaatee tamit ñu tëdd daal waa Ànd Sàmm Jikko Yi di naan ni waxoon nañ leen ni dañuy politique ci koo xam ne yow foo waxee Ànd Sàmm Jikko Yi bala ngaa pare da nga tudd njiital APR.
Naby Vision.
Kooku bu neexee nit ñi ni yow yaay politique, waxuma la tudd njiital APR, mais colo couleur APR sax faf ngay sol, faf marron beige li ci ëpp moom ngay sol. Boo solul marron beige, sol yére yi nga xam ne moom lañ xamee njiital APR. Te ginnaaw loolu premier ministre bi muy wër ci Louga gii di dem ci kilifa diine yépp, man déggaguma lan lañ ko wax ci jafe-jafe réew mi ak yéene ci réew mi te nu war cee wax te waxuñu ci en tant que yoo xam ne l'islam nanguwu ko. Ndax bu dul dara Ànd Sàmm Jikko Yi buñ jàpp ne mbirum góor jigéen rek la Ànd Sàmm Jikko Yi wax, moo tax nit boo xamul la muy dox bul ca dugg bala nga cay wax. Ndax Ànd Sàmm Jikko Yi ñi ngi wax ci impôt yi, sunu impôt yi nga xam ni LONASE a ngi ci biir, ñu muy mbirum carte, ñu di ko jëlaat di ko dellusiwaat ci réew mi te kenn muccul ci lekk gi. Ànd Sàmm Jikko yàgg nay wax ak a naqarlu jigéen ñi jaay seen bopp ñu jox leen ay carte yi ñuy fay muy dugg ci biir impôt Sénégal, nit ñi di ko jëfandikoo, di xam le ni kenn mucc ci ba ci xalifa généraux yi. Looloo taxoon nag ñu bëggoon def lii nga xam ni moom mooy liñ fi doon sàkku.
Naby Vision.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax.